Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Saison bi daal dinay tàmbali, li nga xamante ne mooy Ligue 1 bii ñuy footballé fii ci suñu réew, muy ligue professionnelle bi daal dinay tàmbali. AS Pikine tey jii dañu doon joué ci match bu njëkk bi seen diggante Guédiawaye, waaye dañoo match nul 0 partout, kenn dugalul. US Gorée ak CNEPS dañoo match nul ñoom itam, waaye boobu 1 partout la demee. Génération Foot moom dafa dalal Jaraaf, dal di koy dóor 2-0. Casa Sports moom itam dafa dalal Dakar Sacré-Cœur, waaye dañoo match nul 1 partout. AS Douane moom Tëngéej moo ko fekkee, dal di koy dóor 2-0. Jàmbaar dafa dalal ñii di Njàmbur, dar leen dóor 3-0. Linguère nag moom dafa dalal Mbour Petite Côte, dal di koy dóor 2-0. Loolu mooy résultat wu match yi nga xamante ni moo tukkee ci première journée bii di Ligue 1 sénégalaise. Buñ ci jógee ci bitim réew la ñuy dem ak suñu gaynde yi, ki nga xamante ni mooy Opa Nguette. Opa Nguette moom dafa dal di amal tey ab doublé ci match boo xam ne nekkuloon sax titulaire, muy diggante Metz la woon ak Bordeaux. Metz bu Opa Nguette, Ibrahima Niane, Pape Matar Sarr, Lamine Gueye, voilà, dañ doon jouer seen diggante ak Bordeaux bu Mbaye Niang. Ñu mujjee match ni nag 3 partout, waaye ki nga xamante ne mooy Opa Nguette moom dafa dal di dugg ci minute yi ci premier mi-temps bi. Voilà, dafa dal di jël place ñàkkate ci 30 wala 33 minutes ci la dal di dugg, moom ki nga xamante ne mooy Opa Nguette dal di dugal li nga xamante ne mooy ñaari bal. Ñaari bal la dal di dugal ci match boobu, gannaaw bi nga xamee ne dañoo mujjee match nul, comme ni ma leen ko waxee, 3 partout diggante FC Metz ak Bordeaux. Keneen koo xamante ni moom itam tey ji ràññee nañ ko ci jogante googu mooy Ibrahima Niane. Moom dafa daal di amal li nga xamante ne mooy passe décisif ci match boobu, mooy premier bi nga xamante ne Metz dugal nañ ko, ci tànku Ibrahima Niane la jógee. Ki nga xamante ni nag mooy Kalidou Koulibaly ak Napoli, ñoom tey ji dañoo dal di am seen défaite bu njëkk. Kalidou Koulibaly sax moom dafa dal di joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif, muy seen deuxième bii bi nga xamante ne kii di Dries Mertens moo ko dal di dugal. Kii di Kalidou Koulibaly mooy ki ko passe. Voilà, Inter de Milan moo leen dal di dóor 3 buts à 2. Loolu moo nekk première défaite boo xamante ni Napoli dal dinañu koy am. Ki nga xamante ni mooy Keita Baldé, Keita Baldé nekk foofu la ca Cagliari, moom dafa dal di dugal tey ji bii bu rëy ci match bi nga xamante ne amoon nañ ko seen diggante ak Sassuolo. Ñoom sax dañoo match ñoom itam 2 partout. Voilà, waaye ki nga xamante ne mooy Keita Baldé di Diao Baldé, gannaaw bi nga xamante ne dafa amoon blessure, xooxoon nañ leen ko fi ba mu dellu si waatoon, moom tey jii la amal retouram, waaye daal dafa dal di dugal li nga xamante ni mooy benn bii bu rëy bi nga xamante ni voilà mooy benn retourné acrobatique, moom la dal di dugal moom kii di Keita Diao Baldé. Dañu seetlu leen suñu gaynde yi mooy suñu gardien de but, ñu kenn ku nekk ñoom yaa ngi def say jaloore, ndax bu ñu xoolee ñetti gardien yi nga xamante ne ñoom lañ gis ne ñoom rek ñooy faral di ñëw ci li nga xamante ne mooy groupe Aliou Cissé bi, muy Edouard Mendy, Alfred Gomis ak kii ni Seny Timothée Dieng. Kenn ku nekk ci ñoom muy wane ne dafa nekk ci forme, ndax Edouard Mendy, xam nga waxoon nañ leen ko fi démb, dal dina am lu toll ci 12 clean sheet ci li nga xamante ne mooy championnat bu Angleterre. Ki nga xamante ni itam mooy kii di Alfred Gomis, moom daal dina am lu toll ci 8 clean sheet. Voilà, am na toll ci moom itam juróom-ñetti clean sheet moom kii di Alfred Gomis. Seny Dieng nag moom daal dina am lu toll ci 7 clean sheet. Lii nag mu nekk lu dal xel gannaaw bi nga xam ne ñu ngi dëgmal kaan bi fileeg weer ci kanam. Suñu gardien yi, kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi ci forme di wane sa bopp, voilà, ci li nga xamante ni mooy wàll googu nga nekkee. Photo bi moom kii ngeen di gis ni Ismaïla Sarr la ak Cristiano Ronaldo. Ismaïla Sarr ak Cristiano Ronaldo, gannaaw bi mu dóoree Cristiano Ronaldo ni ki démb, Ismaïla Sarr ci la doon jénga dal di defal Cristiano Ronaldo, dal di amal benn selfie ak moom gannaaw bi mu ko mbuqee 4 bal ci 1. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy kii di Federico Valverde bu Real Madrid, moom kii di xibaar dañoo dal di fësal ne moom jamono yi ñii di Manchester United dañu ko dal di bëgg. Manchester ñoom dañoo pare teg ci taabal lu toll ci 70 millions d'euros dal di jënd ki nga xamante ne mooy Federico Valverde. Ndax Real Madrid dinañu ko dal di bàyyi? Loolu mooy li nga xamante ne mooy coow li. Voilà, Daily Mirror moo dal di bind li nga xamante ne mooy xibaar bi. 70 millions d'euros ma la Manchester pare ngir teg ci taabal ji ngir jënd kii di Federico Valverde. Ross Barkley bu Chelsea Football Club, moom nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Leeds United ñu ngi defi pexe ñoom itam ngir daal di koy signé ci janvier bii, moom ki nga xamante ne mooy Ross Barkley. Voilà, moom nag ancien joueur Everton la. Bi mu ñëw Chelsea ba léegi nag moom daanaka mën nañu wax ne ay mbiram dafa xaw a fay, ndax sometimes rek lañ koy gis, li muy joué bariwul. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, amaan na mu am club boo xam ne xëy na dina fa mën a dem di jouer régulièrement, muy Leeds United gi nga xamante ne ñu ngi defi pexe ngir mën ko am ci mois de janvier bi. Ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane, moom nag kii di xibaar dañu daal di fesal ne dafa daal di gàntal Manchester United. Zinedine Zidane, Manchester dañ ko bëggoon a appoint, maanaam moom lañ bëggoon a tabb ngir mu wuutu ki nga xamante ne moom lañ dàq, muy kii di Ole Gunnar Solskjaer. Waaye nag kii di Zinedine Zidane dafa leen gàntal. Lan moo tax? Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, mu ne Zidane maanaam problème mu langage bi daal mooy li nga xamante ni moo waral ba mu dal di leen gàntal, maanaam English bi, muy anglais bi Mooy li nga xamante ne Zidane xëy na jàpp ne daal war na ci mën a communiquer bu baax a baax comme ni mu ko bëggee. Loolu waral na ba bu ñuy sukkas ne ko ci xëy xibaar mu daal di gàntal Manchester. Beneen mbir bi mooy Zinedine Zidane, kii di jabaram parewul ngir dëkk foofu nga xamante ne mooy ca Manchester. Moom jabaru Zidane daal moom maanaam préféré wu daal dem foofu nga xamante ni mooy ca Angleterre daal di fay dëkk. Loolu waral na tam nekk na beneen raison boo xam ne tax na kii di Zinedine Zidane daal di gàntal Manchester. Am na beneen xibaar, kii di xibaar buy xamle ne kii di Zinedine Zidane mu ngi lewal li nga xamante ne mooy liggéey bu Paris Saint-Germain, ndax jàpp nañu ne Paris Saint-Germain bu fekkante ne dañu tàqale ko ak ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino, dinañu tabb ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane. Ci kaw loolu kii di xibaar fesal nañu ne kii di Mauricio Pochettino moom itam li mu bëgg rek mooy entraîner club bi di Manchester, te jàpp nañu ne bu dee Paris Saint-Germain résultat yi nga xamante ne bëgg nañu ko amuñu ko ci biir saison bi, ci biir saison bii ñu nekk, mën nañu dàq kii di Mauricio Pochettino. Te bu dee loolu am na, Manchester dinañu ko dal di jël, ndax Mauricio Pochettino moom dafa bëgg nekk coach bu Manchester. Manchester tam dinañu bëgg coach bu mel ni kii di Mauricio Pochettino. Loolu yëpp mën na nekk bu fekkente ne loolu xew na, Zinedine Zidane xëy na mooy doon ki koy remplacer foofu la ca Paris Saint-Germain. Balaa loolu nag, ki nga xamante ne mooy Ole Gunnar Solskjaer, gannaaw bi ñu ko dàqee, ka ko fa wuute ci jamono mooy kii di Michael Carrick. Michael Carrick nekk ancien milieu terrain bu Manchester United. Moom jamono yi mooy ki nga xamante ne mooy téyegum bagage yi, maanaam match bii di ñëw te Manchester United war koo jouer seen diggante ak Villarreal. Kii di Michael Carrick mooy ki nga xamante ne mooy jàppale liggéey bi en attendant Manchester di am ki nga xamante ne moom la ñuy tuddee interim coach, muy entraîneur boo xamante ne interim lay doon, maanaam koo xamante ne mooy àggale lii di saison bi balaa ñii di Manchester di amagum li nga xamante ne mooy coach boobu. Kii di Michael Carrick mii toll ci 40 at mooy ki nga xamante ne mooy téyegum équipe bi balaa keneen di ñëw. Ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior, Vinicius Junior bii moom nag, kii di xibaar dañoo daal di fesal ne moom daal temps yi dafa mel ni ay lampam dañoo tàkk, ndax xale la boo xam ne jamono yi mu ngi jommalaate foofu la ci Europe. Voilà, moom Vinicius Junior daal dinay dugal jamono yi lu toll ci juróom-ñetti bi. Xam nga tey ji dafa daal di marqué ci match bi nga xam ne Real ñu ngi ko doon am seen diggante Granada. Real dafa daal di dóor Granada 4 bal ci 1, waaye ki nga xamante ne mooy Vinicius Junior moom moo dugal benn bal ba noppi def match bu rëy. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, Vinicius dal dinay am juróom-ñetti bal ci li nga xamante ne mooy championnat képp ak 3 passes décisives. Waaye nag bu ñu xoolee match yi nga xamante ne joué na ko yépp, dina toll ci 17 match, mu am ci 57 bal yoo xam ne tànk mu ngi ci, maanaam 17 bii yoo xam ne yii moo ko dugal, yii moo ko joxe, ñu dal di koy dugal. Moom kii di Vinicius Junior, 17 match ci 17 bii yoo xamante ni tànk mu ngi ci, moom kii di Vinicius Junior. Bayern Munich ñoom kayit xibaar dañoo daal di xam ne dafa am juróom ci seeni joueurs yoo xamante jamono dañu leen quarantaine ba noppi ne dinañu wàññi seen salaire, seen salaire dañ koy daal di wàññi. Ñooñu nag bokk na ci international camerounais bii nga xamante ni mooy Choupo-Moting, moom ci la bokk, ak ki nga xamante ni mooy Serge Gnabry, ak ki nga xamante ni mooy Joshua Kimmich. Voilà, Kimmich ci la bokk. Xam nga moom sax dañ ko testé positif, moom Kimmich du mën a bokk ci match bi nga xamante ni Bayern war nañ ko jouer ni ki fan yi seen diggante ak Dynamo Kiev ci Ligue des Champions bi, ndax Kimmich dañ ko testé positif. Waaye ñoom juróomi joueur ñooyu le nga xamante ne ñàkkuwuñu, ndax ñoom kenn ci ñoom ñàkkuwul. Ñàkkaa ñàkk googu nag moo tax Bayern ne day wàññi li nga xamante ne mooy seen salaire ba noppi dal di leen quarantaine. Maanaam loolu daal bu ñuy xool daanaka ay sanction lay niru. Dafa mel ne Bayern dafa bëgg a teg daan ci joueur yooyu nga xamante ne dañu lànk ne duñu ñàkku. Bokk na ci, comme ni ma leen ko waxee, Choupo-Moting ci la bokk, Gnabry ci la bokk, moom la ñuy wax Gnabry, ki nga xamante ne mooy Jamal Musiala ci la bokk, ak Joshua Kimmich comme ni ma leen ko waxee. Kon xaw nañu sakkan, ñoom juróomi joueur la, dañu leen wàññi seen salaire ndax ñàkk ñàkku. Bu gannaaw loolu ñu daal di leen quarantaine. Keneen koo xam ne jàpp nañu ne dafa bëgg a jommalaate foofu la ci Europe, muy joueur africain la nag, mooy kii di international ivoirien bi di Sébastien Haller. Sébastien Haller bii daal moom jamono yi dañu seetlu ne moom itam dugalkat bu mag a mag ngay gis ne, ndax 22 match la joué gum ci championnat wala boog ci saison bi, 22 match. Moom attaquant bu Ajax la, 22 match mu dal di am 18 bi, maanaam 18 bal, te saison bi demagul fenn. Moom kii di Sébastien Haller am na toll ci 5 passes décisives. Voilà, maanaam 18 bi ak 5 passes décisives am na ko ci 22 match, moom ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller, nekk international ivoirien di jouer foofu la ci Ajax Amsterdam.